Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Masseck Sarr, kaso jombul kenn. Dafa am nag jamono yi ñuy wax mbiru borom ñaari tur yi, wax ne dañoo jàpp ay borom ñaari tur. Nga génnoon ci wax ne ahlu sunna wal jamaa moom mooy ahlu sunna moom bokkuñu ci. Doo gis benn salafiya bi ci bokk. Maa waxoon ne nag ñaawteef yi dafa wuute rek, ñi ñoo nekk ci mbirum góor jigéen, ñi nekk ci riba, ñi nekk ci ak moy, ñi itam jël seeni làmmiñ def ko comme ay paaka wala lañset jëme ko ci deru nit ñu baax ñi. Te yow ca nga bokkoon, moo tax man la woon kaso jomb la, loolu yàggul dara. Waaye ku la waxoon ni la li ngay wax Serigne Touba di ko wax nit ñu baax ñi jàmm rek la lay jural, ku la ko mënoon di wax rek weddi ko, ndax Yàlla dafa digle doomu aadama wa xuulu li naasi xusnan, muy wax wax ju rafet. Te udabaaw yi dafa am kenn ci ñoom di ab adib bu waxoon ni wa in shi'ta an taxya wa diinuka salimun wa xadduka mawfurun wa irduka sayinun lisaanaka aw lisaanuka ñaari baax na laa tasku bi awrati mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunun wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tabsuri ya aynu linnaasi ayun. Fi doolu ñu bari ci yéen mën nañoo jàng waaye dañ dul yaru. Yaru moom mbiri taalibe la, te yéen du ngeen ay taalibe. Ba tax li nga doon doxee ci mbiru Sëñ Tuubaa, am nañu ma ko waxoon bu baax, am na sax ñoo xam ne dañoo def ay xetaat ay daggit vidéo di ma ko yónnee, man leen Masseck jaaratul yoon xam-xam ak yooyu ak kii, waaye day def tamaru, day féeteerlu, day acharné wu. Moo tax léegi kon jamono ko yar, ndax dañuy wax ni man lam yu addibuhu walidaahu yu addibuhu allaylu wa nahaar. Képp ko xam say ñaari waajur yaruñu la, guddi wala bëccëg dina la yar. Tax ngay dendalee Sëñ Tuubaa wax yoo xam si loolu li war état rek mooy mu jub ci lijjanti ko, ndax su ko lijjantiwul murid yi moom mën nañu koo lijjanti moom. Te xam naa ne boo ko lijjanti moom su raxasee ndab la itam dana ko fokk, ndax nag moom ragaluñ kenn. Far Yàlla nag état ak ñi mu dénk wàllu ku wax lu mu war a wax wala def lu mu war a def, déglu say wax xam ne lu ëpp lu jéggi dayoo la. Fuddan ay sikkim ak yooyu ak di sol ay mbaxana, loolu du dara. Sikkim yi ak yooyu du diine. Bu doon loolu kon yahud yi ñuy jiite. Yaru leen te nangu ni sunu borom dafa bind nit ñi wuutale leen, kenn ku nekk sa xam li nga jàpp ni moo gën ci yow. Nañu rafetal lislaam bi te kenn ku ne dox ab doxam, waaye nag samp fi ay jàkka, di fi tabax itam ay école yoo xam si lañ bëgg mooy ni ak murid du dara, ak tijaan du dara, ak xaadir du dara. Loolu état bi bu ko seetaanee lii xew ci réew yi yëpp xew fi rek de, parce que kenn ku ne sa ngëm jaral na la dee. Tey jii nag yow yaa ngi doon wax ñaawteefu góor jigéen ñi def, ndekete yow bi nga defee gën a bon. Ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi. Ak ndëmm dëgg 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 mooy nekk ci deru nit. Ak ndëmm dëgg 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 su doon am na loolu ko Alxuraan melal. Te foo toll yaa ngi ci deru nit ñu baax ñi, te ñoom seen der tooke la, kenn mës cee sëgg am ndam. Am na ñu leen jiitu woon, ëppoon leen kàttan, ëpp leen xam-xam, ñëw nekk ci sëgg ci naan tarixa nangam, waaye fan mujjee mooy dañ ñenn ñi dañ leen di duma, ñenn ñi tëj leen, ñenn ñi dañuy màggat te duñu am dara. Am na ci ñoo xam si ba léegi dañuy luyee. Fi mu toll sunu borom leeral na lu xaraam, leeral lu dagan, kenn ku ne seetal fu la ci neex nga jaar. Waaye yow yoon wi nga jaaroon mënut a am ndam, te boo génnee di waxaat li ngay waxaat li nga delluwaat. Demal nga jéem a jàngi ci téere yow xiraa. Yow bu ñuy wax dara naan naa ko bàyyi nga xam yow amoo xam yow wax ju ñaaw daal nga mën. Wax ju ñaaw nag fii Sénégal ñun bëgg nu ko. Ana waykat bu fa woyoon boo xam si day way ba yàgg mu saaga ndey, man ne bu ko tuubul de du ko réccu, ndax fii ci réew mi sunu borom laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli, sunu borom bëggul kuy béral lu ñaaw. Nis tuuti ñu tàgge ndey ja, moom baykat boobu ñu tàgge ndey ja, ma ne ah comme daa saaga ndey ñàkk ndey de ba wutul du ko gaaw a defar. Yaru leen te dem jàngi ji. Ñi ngeen di tuddee seeni borom xam-xam day ñu ci bari ci ñoom léegi lem nañ ba mu ron, toog nañu de, ndax xam nañ ni làmmiñ du lekk moroom ma te ñorul lu dañ koo togg wala muy ndog ment. Waaye mën a wax ci xam-xam lu tax ñu nit ñi ni wax nit ñi ne li Sëñ Tuubaa indi woon ak réer la, wax ci xam-xam lu tax ñu ni Seydi Hadji Malick li mu indi woon ak réer la, Bou Kounta Ndiassane ni mu ak réer la, Sëriñ Thiénaba Cheikh Amary Ngoné Ndak li mu indi woon ak réer la, loolu kenn mënu.
Kenn mënu ko. Leen rek mën a am mooy borom xam ya daw nañ làqatu, daawa bi nekk ci loxo yi gaa yi saaga, waaye di ngeen fi fekk réew mi nag saaga yi xasee yooyu des duñ leen ci fekk si nag, ndax aw làmmiñ war a tudd aw safaan. Laa ya'muru bil fahsha, inna Allaha laa ya'muru bil fahsha. Aw ñaawteef Yàlla digliwu ko, waaye di ngeen mokk ne aw der. Ku ci am xam-xam wala nga ñeme débat, wooteel débat ci xëy bu ba xam xëy bu nit dina ko xam wala déet. Moom joxoon naa sama kii ni ku weddi xëy bu, ku weddi ni doomu aadama du xam xëy bu, jox naa la sama numéro, woo ma ci débat. Ku weddi ni nit wa tabi sabila man anaaba ilayhi, nit du topp nit, kon lu tax Alxuraan wax loolu yooyu kii, waaye di ngeen fee bàyyi yooyu yëpp, mu des léegi daal di saaga ak di kii kiimaan ak mujiza ak karaama ak ikraam ak tabjil, yooyu faaw mu nekk fi, ak fadlullahi, yooyu Alxuraan da ko fees del di ko nettali. Mbubum Yuusufa ma mos naa indiwaat bëti Yanquba ya bam silmaxa, loxo yonent Yàlla Isaa ya daana gis loo ay kii, te yonent saa salaam itam daana raay ay nit ñuy gis. Karaama yi yonent bi def yëpp da ngeen koo nëbb sax, ba kuy déglu day mel ne da nga naan yonent bi moom amul woon ci diine dara. Te salawaat la wa salaamu alayhi. Teen bee nga xam ne tey moo nekk ca Tabuk, moo ca ñaanoon ni Seydina Aliyu demal nga sànni ko, ba ko sànn Aliyu ak Talxata yaakaar na ban sànnee teen ba day bëx bëxi ba yonent bi ni Aliyu nu mu def, mun ko ndox maa ngay gis ko ci, mu ne ko ku fi jaaraat ëllëg ay jardin lay mujjee doon. Yëpp salawaat la wa salaamu alayhi def na ko. Ci biir xare boobu itam bi nit ñi demee bay rendi gileem yi di jël ndox ma ca biir ndax mar gi maral, bi ñëwee wax ko ko Abu Bakr Siddiq wax ko ko yonent saa salaam dafa wax ne kenn ku ne li nga yor ci ak dund lu mu néew néew indil ma ko. Nit ñi indil ko mbuuraake, ñi indi ko tànnal ma, mun ne tàllal leen ñaan tifli ci kenn ku ne la nga yor da nga ciy lekk ba sonn te du jeex. Yooyu karaama yëpp da ngeen koy nëbb dàq ko ngir lan? Bañ ko màggal doomu aadama. Te doomu aadama sunu borom a ko teral ci mboolem li mu bind lépp. Tey jii day dox ab xaj topp ci ginnaawam wala ay xaj topp ci ginnaawam muy dox, su toogee ñu toog, su leen joxul ñu lekk wala ñu naan ban xiif tam du tax ñu dem uti ji luñ lekk. Buñ doon say ci kanamam di faatu ngir xiif buñ jug, loolu ikraam gi la. Day war ci kaw gilleem, day toog yilif mbooloo. Tey jii président de la République kum dajal ci kaw tali bi ñu wàcce la, ku mun di doon, loolu ikraam la. Loolu du fi jug mukk, sunu borom a ko def. Unzur kayfa faddalnaa ba'dahum ala ba'din. Loolu bu dee mooy nekk seen xol yi, dee leen. Te yéen kenn ku ci nekk mbooloo ngi ko yaakaar, nga xam ne bu leen yónnee ñu dem, dañuy xëy di ko siyaare si, dañ koy defal lépp, mu nangu ko moom ci boppam. Ndax fii la gaa yi di takk ay kii di jóge fu ne di siyaare ji, di siyaare ji ngaabu, am na ko fay siyaare ji. Su leen laajee ñu jox leen, ñuy tabax ay institut yëpp, ñuy cotiser di joxe alal. Keneen ku ko def ngeen di war koo def yéen seen biir, dañu am consensus. Waaw, démocratie moom nangu leen ko moom, nangu leen démocratie. Te yéen leen mutasawifoon yi gënee mooy dañu leen a gën jikko, te ki gën ci yéen inna akramakum indallahi atqaakum, dañu leen a gën a ragal Yàlla. Ndax am na fi waa koo xam si maa ngi ñaan suñu borom ni may koy tuddee nii bàyyiloo ci darajay sul xaade gi nekk bokk ci ashhurul xurum yi, suñu borom nekk yow Yàlla na dolli yërmandeem ci yéen la bokkoon. Li tax ñu naan ko bàyyiloo Ahmadou Lo moom la tarbiyawu ba ni ñu mujj naan ko bàyyiloo, nekk Afrique du Sud, daan wax lam daan wax. Ndeke yow Yàlla na ni Yàlla topp ko ci dara. Waaye ba mu fa tollee diggante nelaw, mu tasawifuuna yi di daayira fa nekk ñoo dajale alal fekk ko ci di jéem a dabu bakkanam, ba sunu borom dogalee bakkan ba rëcc itam noo ko fayal indi ko fii. Biñ ko indee ba mu agsi itam ba defal ko li ñu war a defal lépp, fay ko ci la des ci alal ji, ñu yëkkati ko jox ko am njabootam. Te moo ne daan na ŋàññi seenub sëriñ, waaye taxul ñu yéene ko safaan. Ñu toll yéen ñëpp Yàlla na ngeen dem àjjana. Man moo sañoon fa war a tëj, ndax mbindeef yi li Yàlla bind lépp ci diggante nit ak jinne ak malaaka, bu mu duggul àjjana itam àjjana du fees. Suñu borom amul jafe-jafe fi surface, waaye seen xol yu bon yi ngeen amee moom mooy kiimaan. Ba tax man li ma gëm nii mooy ci wàllu diine ak ni wuute yi mel, nga ni man li ma gëm nii rek lañ war a gëm. Ma wax ngay wax naan ñii doo ci gis ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa ñu ngi dem kaso te làmmiñ yu ñaaw yóbbu leen fa, ñee topp bànneexa leen fa yóbbu, ñii làmmiñ yu ñaaw yóbbu leen fa, ñoo yem. Yéen ak jigéen, yéen ñooñu fa dem nekk ay góor jigéen ñi kiif kiif rek, yéen a fa daje di te lañ leen fa yóbboo yéen a ko def. Yàlla na ngeen wow koŋ, yaru leen, yar képp am solo. Te diine wala sunu borom dafa wax ne nit ñi duñu dem di wuute, loola tax mu bind leen, wala zalika xalaqahum.
Kon nangu leen wuute te rafet jikko.